Faslun, lii ab dog la, fi isaalati najaasati, ci nu ñuy dindee sobe. Wama ak la nga xam ne yataallaqu aju na bihaa ca nañuy dindee sobe. Isaa taxayanat, su fekkente ne ràññee nga najaasatun sobe, xusil nanga raxas almahal béréb ba sobe sa taq. Jëmmi raxas ga nag taxabudan ak jaamu Yàlla la. Bi mutlaxil maa i, ci ndox mu sell nag nga war a raxase bërëb booba. Lakkinama waaye yaa rajulu, yow mi jàng sa diine, in askalat bu dee lënt na najaasatun fa sobe sa taq ci yére ya lënt na. Su boobaa njeem lënt na, yuxsalu dees di raxas as sawbu yére ya wu moo man cig matale. Bu dee xam nga ne sobe taq na ci yére yi waaye xamatoo fan la taq, yére yépp ngay raxas. Wa nadduhu wis ndox nag ca kaw yére ya waajibun aji war la isaa sakakta njeem yaa ngay sikki sàkka fii isaabati naj si ci liy toq ci say yére sobe laam du sobe, yaa ngi koy sikki sàkk. Su booba wisal ndox ca bërëb boobee bi maa in ci ndox moo xam ne ixtafi xeeñtu nga ak sellam moom ndox ma. Walam yàkkun nekkul nag nadduhun wis alalesi di war ka nga xam ne xat sàkka ma ngay sikki sàkka fi najaasatil musiibi ci lii dal ci ay yéreem sobe la am du sobe. Ixrafi na nga xam li ngay jàng. Ki nga xam ne jaar na ca bërëb boo xam ne wóor na ko ne bërëb bii du bërëbub sobe, am lu wisu ci kawam muy sikki sàkk ndax sobe la am du sobe, kooku wis am ndox ca kaw loola waru ko. Waaye nag ki nga xam ne ma ngay jaar ci bërëb boo xam ne xam na ne ndox yu am sobe fi nekk, bu ndox wisoo ca ay yéreem te mu xam bërëb ba mu wisu, na ca wis am ndox. Bu ko xamut mu fóot yére yépp. Kii nag ñu mujj a wax moom daa jaar ci bërëb boo xam ne du palaas bu am ay sobe, mu yëg lu wisu ci kawam, kooku lañ ne kooku wis waru ko, dara waru ko, bàyyi na foofu. Wa man zakara ku fàttaliko najaasatan sobe, mu fàttaliku ne sobe taq na ci yaramam mbaa ci ay yéreem, te bi mu koy fàttaliku bi asnaa'i salaati mi ngi ci digg julli gi, xataxa na dagg julli ga doona limtiraa ci lu dul benn werante, day dagg julli ga dem ba taqalikook sobe sa ba laab na mu war a laabe, doogu ñëw tàmbaliwaat keneen julli. Waaye nag in lam yakun bu fekkente ne nekkul yaxaafu di aji ragal ne an yaxruja min waxti, bu daggee julli ga ba dem tàqalikook sobe sa bala moo ñëwaat dina génn waxtu wa. Waaye bu dee xaj na fa, na dem dagg julli ga te dem laabe nam war a laabe doogu ñëwaat julli. Waaye nag bu ragalee ne bala mu koo def bu ñëwee fekk waxtu wéy, su boobaa na julli noona dana baax. Tax mu ne bu ragalul ne day génn waxti salaatihi waxtu julli wa, na dagg julli ga. Bu dee ragal na nag bala moo ñëw waxtu wa wéy, na julli noona dana baax. Kon falaa xata isan du dagg julli ga nag ca jëmmi mbir moomee nga xam ne day ragal bala moo ñëwaat waxtu wi wéy. Wa man sàlla képp ku julli biha ànd ak sobe li nisiyaanin ngir ak fàtte, jaraagoog ma ngay daw ca xelam doom aadama mu matadi, tax mu fàtte ne ma ngay julli ànd ak sobe. Wa baxdama salama ginnaaw ba mu sëlmalee nag, xat tazakkara mu fàttaliku ne ah man kat ba may julli maa ngi àndoon ak sobe.
Fa innahu naka jullit boobu dañ koy digal mu dem tàqalikook sobe sa, laabewaat na mu war a laabe. Bu dikkaatee yuxiidu ma mu julliwaat la nga xam ne julli woon na ko fi waxtu yi ca waxtu wa, na def loolu ca saasay saasa. Yuxiidu ma sala, na baamuwaat, maanaam na julliwaat la mu julli woon. Faqat dong alaati faaxil xudama, nii lañ ko jàngalee ci dëppoo xam-xam ca mboolem njiit ya. Bàyyi na foofu. Faslun, li ab dog la fi ahkaamil wuddoohi, ci limal la lan mooy farataay njàpp, muy attey njàpp. Addu faraidil wuddoohi, limab farataay njàpp. Xadduri ca lañu xam. Xul waxal ne sabxatun 7 lañu. Inda rahisi laxdari, ci naka mu ko jàngale Abdurahman Laxdari kay kilifa ga. Ba ca jiitu faniyatun mooy yéene, wax xaslu wajhin ak raxas xarkanam. Foo ca tolloo jëmmi raxas xarkanam farata la. Wayedi ak raxas yoxo ya, boo ca tolloo jëmmi raxas loxo yooyee farata la. Li marfiqin ma ngay tàmbalee ca cati waaram ya ba ca conco ya nag, loolu farata la. Wa masura sin jëmmi masa bopp, muy dale ca jëba ba ca ndonga, jëmmi loolu jëf jooju farata la. Faxtadi na nga jub, loolu mottali way la. Wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ya ba ëmb dojor ba. Wa xaslu rijlayni ilal kahbayni, jëmmi raxas tànk moomu ba ëmb dojor ba, boo ca tolloo loolu farata la. Wal fawru ak gaaw, loo def nga teg ci la ca topp te bañ faa jaarale seneen soxla, doxale noonu njàpp farata la. Wa dël ko ak bomb, foo sotti ndox bomb ko bi xayri may ni ci lu dul nar. Juróom ñaari mbir yooyu ñu la joxoñ, fu ci ne boo ca tolloo xamal ne jëf jooja farata la. Lañ tuddul nag tam bokk ci njàpp sunna la. Buñ lay jàngal sunna yi te moom laay waaja wax ni dinga ko ca dégg. Faslun li ab dog la fii sunna ni ci sunay njàpp. Suma ata topp dikk na sunanoo sunay njàpp samaaniya di 8 sunna. Xaslu ka raxas ga ngay raxas yadan sa yaari loxo ca tàmbali ga lil kooxi ba mu egg fa ngay takk sa montar, jàppal ni jëmmi diggante booba sunna la. Kun na nga nekk waahiya di wat li ngay jàng, yow mi jàng sa diine. Jëmmi raxas googul say loxo nag ba mu egg fa ngay takk sa montar, ma ngay xewe inda suro ika fa ngay tàmbalee. Walaw kaanat doon lente ne ñaari loxo yooyu nag maxan mboole seem taaxira tey ni set nañu wicc, booy jàpp tamit faaw nga raxasaat leen ba fa ngay takk sa montar. Fax fu na nga xeeñcu, muy na nga toppandoo man ka nga xam ne waxaa wottu na ilman ab xam-xam bu sell. Ndeysaan Sëriñ Tuubaa nee na mad mid galaxndiku, jëmmi galaxndiku sunna la ca njàpp. Kasaa naka noona istansiq saraxndiku boo ca tolloo sunna la ca njàpp. Istansir fiiru kasaa moom tamit sunna la ca njàpp. Warud masan delloo masa bopp, jële say loxo ca ndong mu ñëwaat ba ci jëbi, jëmmi delloo si googu sunna la. Dem gu jëkk ga mooy farata, waaye delloo si gi ba egsiwaat ci jëbi sunna la. Ndeysaan. Waxut na nga lim mu bokk ca sunna ya masahal usni masaa ñaari nopp ya, jëmmi masaa ñaari nopp ya ca njàpp, boo ca tolloo xamal ne loolu ngay jëf sunna la. Wa jaddidil maa ak yeesal ndox ma, bala nga masaa nopp ya nga jaaraat ca satala ga tooyal loxo ya ba ñu tooy nga doog a ñëw raay ko ca nopp ya. Jëmmi yeesal ndox moomu muy tooyalaat loxo ca ndox ma, loola sunna la ca njàpp.
Tooyalaat googu nag boo ko tooyalee lil usnayni ma nga jëm ca masa ñaari nopp ya. Masa mooy raay ca nopp ya, maxan mboole seem. Boo nuppee ca loola, wa ratti ban nga toftale alfarda jëmmi farata ya, ñu toftale nañu war a toftaloo. Mel ni danga ne luy loolu mooy jëmmi raxas tànk, xam nga farata la, jëmmi masa bopp farata la. Mu ne nañu toftaloo nag ni nga baaxoo xame ni ñuy jàppee mu demee noona, nga bañ a jëkke raxasi tànk dooga ñëw di masa bopp. Loolu mooy jiitlante farata ya ni nga ko baaxee xame. Kon nanga ko doxale noonu muy toftale ga. Jëmmi toftale googee tamit sunna la ca njàpp. Takkun na nga nekk yow jullit biy jàng sa diine mu tabiha di topp li ñu lay jàngal. Waman nasiya, képp ko fàtte, minal ahdaa i ca cëri njàppam, fardan jëmmi farata, fal xukmu ay atteem fi saalika ci loolu mu def ukmaani ñaari atte la. Yan na nga wattu li ngay jàng yow jullit biy jàng sa diine. Fa in yakun, bu dee nekk na koo xam ne xatta zakara fàttali ko na ne tëb na ab farata, waaye nag bil xur bi cig jege la, maanaam soriwut farata ba, faalowo na arrière jëf ko maalesi ànd ak mu jëfaale la nga xam ne jaraama ngay daw bëxdu ginnaaw cër booba. Na dem, mi ngi mel ni yaa ngay jàpp dem di masa bopp, fàtte nga sëlmu. Mu ne bàyyil masa bopp dem sëlmu ji, demaat raxasaat ay loxo, mooy jëfal la ca topp. Bu doo raxasoon nga ay loxo, da ngay dem raxasaat loxo ya, dooga dem masaajiwaat bopp ba. Noonu lañ koy defee. Kon farata tëb nga ko, jege na, arrièreal jëf ko, jëfaat la ca topp, dem wéyal sam njàpp ba egg fa nga eggoon, wéyal njàpp ma ba ca tànk ya. Noonu lañ koy defee. Tax mu ne la fa in yàkkun, bu dee dafa nekke xatta zakara yaa ngi ko fàttalikoo bil xur bi ci jege, soriwoo cër ba, faaloo demal jëfi ko maales yi ànd nga jëfaale la nga xam ne jaraama ngay daw bëxdu ginnaaw cër ba, eggale sam jàpp. Wa in yàkkun, bu dee nag dafa nekk fàttaliku ga min bax di tooli zamani ginnaaw jamono bu yàgg, faaloo demal jëf ko rek bi niyatin ci yéene. Fal taxtani na nga sonnee xam-xam, na nga sonn ci xam-xam yow jullit. Kon yàgg na lool nga doog koo fàttaliku, mu ne dama raxas cër ba te ànd ak yéene. Lakkinoo waaye nag boo ko raxasee ba noppi, alayhi war na nag jullit boobu an yuhidama mu julliwaat la nga xam ne sàlla julli woon na ko min xabli ci lu jiitu muy fàttaliku cër boobee ne tëboon na ko te julli na ba noppi. Na dem raxas cër ba te dem julliwaat la mu julli woon. Li tuxrin ngir laab gu sell goo xam ne hodima da koo war lu jiitu muy julli. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bu ñuy wax Wurusu Ngalam wa, te ñu gën koo tàmm ci Al Jawharu Nafis. Yaa ngi ci page numéro 16.